Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Xanaa di leen wax ngeen wéy rek di abonné, ñuy wéy rek di leen jox xibaar yi wér te wër. Ñu jubali foofa ca diwaanu Touba Mbacké, di wax ne nag ndigal jibati na fa gannaaw bu ñu sampee université bi ñuy dippee université Cheikh Ahmadou Bamba, daal di samp nag ab jumaa ju rëy rëy, dippee ko li ñuy wax Masalikul Jinaan. Niki tey ji nag daanaka rek ndigal daal di nay jibati jógee ci ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Mbacké. Ndigal lool nag di ab projet boo xamante ni ña ngi koy dippee CKRF. Projet boobu nag di projet boo xamante ni ñi ko diriger mooy association 18 Safar foofa ca diwaanu Paris, lëkkale ñi nga xamante ni ay français lañ, waaye tamit ak ay sénégalais yu nekk foofa ca diwaanu Paris. Ñu nemmeeku ne nag lu toll ci 44,20% dinañ ko jël rek ci projet boobu, daal di koy jagleel éducation wu xale yi, muy maanaam njàngub xale yi ak tàggat bi. Lu toll nag ci 24,90% dinañ ko jëmale rek ci wàllub financement yoo xamante ni lañu koy créer. Lu toll ci 30,90% di ab espace mouride, muy maanaam espace boo xamante ni ab salle bu nganda nganda lañ koy fas yéene def. Ñu ne koppare nag ba ñu ko xayma mi ngi toll ci 18 955 400 euros. Ba tax na daal nee nañu lu toll tamit ci 12,4 milliards dinañ ko jëmale rek ci wàllum inauguration ba ci atum 2031. Ci noonu nag ci atum 2023 bi ñu toll, nee nañ dinañ fexe rek daal di am ab terrain foo xamante ni moom la ñuy def projet boobule. Ci atum 2024 ñu ne ñëpp kuy liggéey ci projet bi bëgg nañ rek nga am ni ñuy wax permis de conduire. Ci atum 2025 ci lañ fas yéene nag daal di tàmbale liggéey boobu, daal di koy sumb ci diirub nag 6 at la ñu ko bëgg a sumb liggéey boobu noonu. Ba tax na nag ñu ne niñ ko fas yéene liggéeyee nag nii lay demee: dinañ defar ab benn salle boo xamante ni jullikaay lay doon, muy salle de prière, waaye tamit dinañ fa defal ab mosquée, muy jumaab Cheikh Ahmadou Bamba. Dinañ defar tamit benn centre d'exposition ñu koy tuddee Bamba xam dëgg xam bëgg. Ci noonu nag ñu ne dina am tamit ay salle de congrès yoo xamante ni ay salle de conférence, waaye tamit ay salle yoo xamante ni ay événement culturel la ñu fay def. Nee nañ tamit dina am espace commercial. Ni ñu ko xamal di waa Sénégal 7. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees, ñu ngi leen ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.